Tonton Serigne mu ne nga dem def test ADN. Su dee yow la nga jël, su dee du yow nga bàyyi. Wax leen ko loolu. Yéen a ngi dégg? Woo leen ma tonton Massaly, na ko Cheikh Ahmed nee na nga dem def test ADN képp leen la laaj. Bu dee du yow ñu teg wax ji ci suuf, bu dee yow la it xale bi soxlaalu la dërëm. Man jigéen ñi rek lay faral. Bu fekkee ne nag ci diggante bi solution am na ma noppi, bu amul bu subaa ma indi leen beneen cas ci Massaly. Duma ci sos lenn, duma ci fabriquer lenn. Bu ko nangoo pour def test ADN muy moom mu jël, bu dee du moom mu ba ma teg wax ji ci suuf, ndax duñ rival ci politique, duma noonam. Su ma yoon nekkul ci Massaly na katt dëkk bi yëpp maa ko dàq katt fuuf, duñ benn. Maa ko gën a guddale, gën koo réele, gën koo baax le, dàq ko kat. Mais nag doo nekk di katte ba pare di biiral, di bañ, di toroxal ay jigéen, ma toog seetaan la ci. Waaw, yéen ñi ko woo, ah, dafa dem boîte vocale numéro bi. Waaw, léegi dee leen ko woo, looloy numéro tonton Massaly. Ngeen ne ko tonton Serigne nee na nga dem def test ADN. Yéen a ngi dégg? Waaw, yéen a ngi koy woo, boîte vocale ngeen am. Baax na, yéen taalibe yu am ndigal ngeen, fenkat yu gaaw ngeen, fenkat yu am paas ngeen. Envoyé leen ko message. Ah, am na kii mu ne woo na ko, mu ngi en communication. Yéen nag, yéen a am taalibe. Ndigal la sëriñ bi moo ko joxe. Yónnee leen ko vocal, bu leen ko may jàmm. Na ko tonton Massaly demal nangu test ADN bi. Am ngeen crédit, mën ngeen a nettali, gaaw ngeen. Seen sëriñ bu nettali rek joxe ndigal ngeen def, yéen mën na ngeen di topp. Yéen a ngi dégg? Léegi bi loolu passé, allo, lan moo urgent? Lan moo urgence? Danga ma ne urgence, lan mooy urgent bi? Ci kan ak ci lan? Wala te nit ñi soof dañ lay woo naan la dafa urgent, te man du urgence si man. Sarab ndey lii 72 heures Massaly yi patriote, jaay leen ma ko rek, dimbale leen ma, bu leen ci dugg, may leen ma loolu, may leen ma Massaly pendant 72 heures, may leen ma Massaly patriote yi, jaay leen ma ko, bu ci kenn dugg, may leen ma Massaly pendant 72 heures. Bu subaa ngeen ñëwaat ñu doggali ci Massaly, gannaaw suba ngeen ñëwaat ci Massaly. D'accord, ok. Léegi xale bi nekk crèche feebar, ñuy dem di ñëw, yaayi xale bu jigéen bi, ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm. Pendant bi nga xamee ne xale bu jigéen baa ngi biir, gàcce gi ci koñ bi ak famille bi, xamul fu mu koy waxee, muy suturaal Massaly ngir ne kilifa la. Noppi rek téye biiri doomam. Te xam ngeen askanu ngéwél dafa rëy. Sëy si ci kër am sa taaw, yaakaar ko muy jigéen, Massaly na ko tëf ëmbal. Yaay ji génnee 350 000 ngir ñu tester liir bi juddu te ngénte guñ ko ADN. Laboratoire bi oo Massaly ci seen fixe na ko: "Allo Massaly, danga fi am rendez-vous pour ñu jël sa deret xool ndax yaa jur doom ji." Mu ne leen maa ngi ñëw, fay téléphone bi 2 jours.
Yaay ji jaaxle, xamut fu mu jëm. Ngénte guñ xale bi, amagut bàyyi. Xam nga yenn feebar yi, stress daf koy yëkkati. Noonu leen demee gis sëru Massaly bu tudd Ndey Mari Massaly, mu doon jigéen ju baax, ku dëggu, ku xam mbokk, waaye ku gëm Yàlla te màndu. Ndey Mari Massaly, gis nga nit booy wax ci moom, waxal lay dëgg. Dëgg dafa neex a dégg. Ndey Mari Massaly ak Massaly ñoo bokk ndey ak baay. Yaay xale bi dem fa ak xale bu jigéen bi ak kuñ ëmbal ak benn mbokkam, ñu egg waxtaan ak moom, mu dalal leen, xool liir bi ne kii ku ko xool xam ne ci suñ deret la. Mu ne ko kii ci suñ deret la. Ndey Mari Massaly woo seen bàjjan bu tudd Awa Massaly, na ko bàjjan, déglul la Ndey Mari wax de. Mu ne ko bàjjan, Lamine tooñati na doomi jàmbur. Kon c'est pas la première fois, c'est pas la première fois. Mu ne ko bàjjan, téléphone baa ngi haut-parleur, mu ne ko Lamine tooñati na doomi jàmbur, fu mu nekk neen ko jëli. Sëru Massaly bi tudd Ndey Mari Massaly masawu famille bi, jéggalu leen, wax lu rafet. Yàlla na ko Yàlla fay ak fu mu mën a nekk. Kon borom leelu caga bi, c'est une ëmbaleur de l'ex-régime et de ancien régime de PDS. C'est le plus grand ëmbaleur du Thiès. Wërkati kaaba gi mu ngi ni, muy mel ni njullikaat. C'est le plus grand ëmbaleur d'histoire du Thiès. Na leer, borom mauvaise haleine bi mu ngi nii, moom ngeen jàkkaarloo ni. Moo tax ñu koy jiiñ sida. Xaw ma dëgg la wala dëgg, waaye den ko koy jiiñ parce que leeruma. Man li ma leer rek lay wax. Ndeysaan, bisi ngénte gi jot, ñu jël xale bu te ndeysaan Massaly jigéen bi mu ëmbalee jigéen la. Ëmbalkat yi plus souvent jigéen la ñuy ama, ñuy wër di ëmbaleur jigéen la ñuy bëri la, parce que Yàlla dafa bëri yërmande. Léegi ñu tuddee xale bu jigéen bi Ndey Mari Massaly leen ko tuddee, bàjjanam leen ko tuddee. Massaly wër na di campagne, di duulal Ousmane Sonko ci plateau yëpp, di duural Pastef, waaye mësta nangoo dem. Massaly wër na di duul, di wax, di politique, waaye mësta nangoo dem ci laboratoire ba defi test ADN pour xam moo juróom jurut. Ba tey nanguwut a dem. Ba tey jii nanguwut a dem. Wax léegi yéen, dama bëgg ngeen àtte seen xel. Jigéen joo doon kattantel, mu ne la yaa ko ëmbal, nga ne yow ëmbaloo ko, da nga bañ. Yaayam génnee 350 sa deret rek pour ñu xam ndax yaa ko jur, nga bañ a dem. Noo leen gisee loolu? Maanaam moom laajuñ ko dara te moo ëppale xaalis. Laajuñ ko dara, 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 dara. Moom liñ ko laaj rek, kaa ñu jël sa deret, jël deret xale bi, dugal ko ci laboratoire, xool ndax yaay baayam. Lii de leen ko laaj, mu bañ. Depuis 2017, xale bi mi ngi judd woon 23 décembre 2017, ba fii may wax ak yow, Massaly deful test ADN. Te man Cheikh Ahmed Cissé maa koy wax ci live bii, Massaly bu paree tey ñu dem def test bi tey, du fay dara. Na nangu rek testé, bu dee moom la mu jël doomam. Xam ngeen xale bu jigéen bi lan la? Nii la juddoo, doomam ji mënta jàng ndax baayam bi war a defar kayit reconnaître ko. Xale baa ngi toog. Xale bu jigéen bi, xam nga lan la soxla? Million? Déedéet, soxlawul dara ci Massaly lu mooy mu reconnaître ne moo ko jur, xale bi am kayit, jàng ni moroomi xale bi. Lii rek la. Muy duul naan dafay politique di defar réew mi, te yow doom ji nga kattoon ndeyam ba mu juddu, mënoo koo defaral kayit mu jàng ni moroomi xale mi. Billaahi, wallaahi, tallaahi, barke Cheikhu Tidiane, soxlawuñ dara ci moom.
Dara, dara, dara ba dara di booloo. Na def test ADN ba mu confirmer ne moo katt, moo ëmbal, moo jur doom ji, ñu jël doom ji mu am kayiti juddu ci turu baayam, dem def la mu war a def, mu jàngi. Bugguñ sax slip pour xale bi. 7 ans ngay wër di duul ci plateau yi, di politique, di def ay social, wane ne da ngay baax, di wër kaaba gi, te yaa ngi toroxal jigéen, teg ko benn place. Yaa ngi toroxal jigéen, teg ko benn place. Yaay xale bu jigéen bi xalaat na lii ba génn àddina. Yaayu xale bu jigéen bi xalaat na ko ba génn àddina, munu ci dara. Mu am mettit lool, am lu ko naqari. Xalaat na ko ba dee. Léegi xale bi day toog ba guddi mu yee yaayam na ko: "Ana suma papa?" Yaay ji àddunaam yàqu, du xam lu mu ko war a wax. Ci Tabaski bii mu fotowu ak doomam yépp, beddi doomi xale bu jigéen bi. Muy seetaan statut ba mu yàgg, mu gis ko, mu ne ko: "Yaay, kii nga wax mooy suma papa, lu tax bokkuma ci photo yi?" Oh. Mu ne ko: "Lan moo tax man, ki nga ma wax ne mooy suma papa, man bokkuma ci photo yi, mu ngi taxaw ak doomam, pourquoi?" Yaay ji amul réponse. She got nothing to say. Mënta jàngi parce que baay ji ko jur reconnaîtreul ne moom la, mënta am kayit. Billaahi, bu góor baaxee rek seen baay a tax. Mu porté ko plainte ci nguuri Macky Sall bi Massaly nekkoon, dara xewu ci. Moo tax justice Sénégal faaw Sonko defar ko de. Waa Massaly nag, sa conscience warut laa may. Yow fayoo, fayloo wuñ la, te yow xam nga ne katt nga. Yaa ngi wër di duul naan benn yoon nga katt xale bi, mais benn daanu sax mën nga caa ëmbal. Kii lim soxla, billaahi, boo amee million bëggut ko, ndax xam nga ne bu doon sa dërëm xale bi du judd, ndax yéene woo ko woon dund bi ngay dund. Ba ngay ànd ak yaay ja ca APS ba, danga ko ne na ko yàq. Kon yow yéene woo sa doom dund. Musuñ laa taxaw, musuñ laa laaj sa dërëm, musta dem. Nga reconnaître ne yaa ko jur, mu mën a am kayitu juddu dem jàngi rekk la soxla. Waaye li yomb na nag. Xanaa bu doon doomu jàmbur sax, yow nga ne da ngay politique, da ngay defar wàllu Thiès, xanaa nga mën a nangu xale boobu am kayitu juddu. Lii rekk la. Soo ko nangu woon 7 at, tey Cheikh Ahmed du ci wax ba àdduna jot ci. Loolu rafetul. Bi Massaly laalee xale bi ëmbal ko ba tey, musul leen cee wax luñ leen xeebe, musul leen ko cee def, musul leen ko cee doxale. Massaly mooy doomi xaram, moo tekkiwul dara, mooy wër di yàq dari famille bi, te ku saaga famille bi moom la. Waaye yéen, gàcce ngaalaama. Su ngeen defoon lu bon it ma wax ko, ndax faalewu ma leen. Waaye wallahi, man Cheikh Ahmed Cissé, li ma ci xam, commencé ko ci kaw ba ci suuf, lu rafet ak lu baax rek ngeen ci def. Lu rafet ak lu baax ngeen ci doxee. Yàlla na leen Yàlla fay. Ndax lii dal doomi jàmbur, su daloon seen doom, ni ngeen ci war a taxawee, noonu ngeen ci war a taxawee. Waaye ni ngeen ko taxawoo nii, ñun mbokkam yi yëg neen ko, apprécier neen ko. Yéen ñëpp, Yàlla na leen Yàlla fay. Léegi nag, li fi am lenn rekk la. Li fi am lenn képp la. Xale bi laajul dara, laajul dërëm, laajul milliard, laajul sax Massaly di ko seet si, laajul sax di dem seeti. Ndam bugguñ sax Massaly nangu de. Xale bi buggut loolu. Lim bëgg mooy na Massaly ñëw, ñu ànd ba ci test machine yi, ñu def ADN ba mu xam ne moom la, mu reconnaître xale bi am kayit jàngi. Dafa am droit ci éducation.
Li rekk la. Massaly nangu mu mën a am kayitu juddu, dem jàngi école. Bugguñ sax mu fay. Sénégal, dëgg la, naafeq gi bari na, waaye xale bu jigéen bii, wallahi lim laaj ci bariwul, te lii lu yomb la, te war nañ ko cee mën a jàppale. Yaa ma ëmbal, nga ne du man, neen dem ñu def test ADN. Bu dee du yow, ma téye suma doom, bu dee yow, na am kayitu juddu dem jàngi. Lii képp la laajte di. Waa Sénégal, nan tey lii dafa jafe. Lii jafewul. Xale bi bëggul sax mu ñëw naan non, maa ko jur, erreur la, déedéet. Dafa bëgg ngeen ànd def test ba mu leer ne yow la. Su paree bu ko jox dara de, bugg ko. Na am kayiti juddu dem jàngi. Bugguñ sax nga jàngal, bul seet, bul xool. Lii rek, lii rek la de. Wallaay lii rek la Massaly bañ. Di ko jaay doole parce que il est influence. Di ko jaay doole parce que ci administration la nekk. Di ko jaay doole parce que soi-disant kilifa la ci dëkk bi. Lii nag mooy li jar a xeex. Fàtte naa naqar bi xale bi dund yépp. 19 ans nga am ko. Kilifa ëmbal la, nga garder biir bi ci jom, garder ko ci pauvreté bu métti, garder ko ci gàcce ak kersa, ba doom ji juddu, xale bi toog ak moom 7 at, mu ngi topp ci ginnaaw Massaly ak mbokkam yi pour Massaly reconnaître ko, mu bañ, amul benn pexe. Bim ñëwee ba yegg si fii, bim ñëwee ba yegg si fii, amatul pexe. Doomam mu ngi koy laaj papaam, muy jooy, mënatut a def. Ba pare, xam ngeen Massaly lu muy def? Non. Toolam yi nekk Thiès lay jël jigéen ñi di leen fa dugal di katt ci biir Thiès, ci biir tool bi. Jëloon na benn journaliste yóbbu ko foofu ci biir tool bi, katt ko ba pare na ju ko jox paas. Coow lu rëy fa jugoon. Tool bu mag la am Thiès, am néeg ci biir parce que dematut auberge. Moom ci tool bi lay katte. Mais tool kay ku fa katt ba mbay mi am doom kay, meññeet bi génn, jëlal rek récolter sa tool, yaa ko moom. Aku bay doo góob, yow bay nga kay ba kii, jëlal rek. Jëlal. Alxuraan lu mu wax? Seen tool leen, bay leen, ñëwee leen nu mu leen neexee. Yow ngay doomaraam tourné alxuraan, di jëli jigéen di yóbbu ci tool di katt, boo ëmbalee kay jëlal rek, yaa ko bay, yaa ko am. Yaayu xale bu jigéen bi, yaayu xale bu jigéen bi dafa xalaat misère lii di yéeg ak a wàcc, di topp Massaly, di topp Massaly, di topp Massaly ba génn àddina dee. Yaay ji dee na, yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Daf ci daw topp ci ba génn àddina. Te pourtant Massaly mës na koo jëndal xarum tabaski sax. Yaay ji baax, bëgg ko, taawam bu jigéen bi.
Massaly def ko nii. Yaay ji dee, papa ji amul doole, xale bi du góorgóorlu, di def GP, di jaay mèche. Nga foog na ndax neex na jigéen nga am doom, nga xaar ba mu am 7 ans, Cheikh Ahmed di la waxal lu la naqari internet mooy sës nga. Léegi ne dama bëgg ngeen yónni seen xel yi durant bu mu biiree ba bu muy wasin ba 7 ans yi la yan méttit la xale bi dund. Da bëgg rek ngeen sol seen dàll, jàppee seen bopp xale bi, maanaam ngeen imaginer méttitu 7 at. Bi mu lay dal yaa ngi am 19 ans di dem 20 ans. Bi mu koy ëmbal 19 ans la am, bi muy am doom 20 ans la am. Diir boobu yépp ki la ëmbal nangu ne 3 weer fu mu la soxla iri la, mu pare ci 3 weer yi taf la, sa yaay di ci dox di yéeg ak yow ba wàcc génn àddina, nga am wéetaayu yaay ju dee, war a taxawu famille bi, doon référence, ëmbal neen la, sa rakk gis ko ci kër gi, ngay am kersa. Am na yenn yi su la dalee dootoo mën a wax. Koñ bi xamal la, ñuy gis sa doom bu am yaay te amut baay, dootoo xuloo koo wax mu xasale ko, ndax sénégalais du yërëm. Sa yaay bu doon cagatu sax, boo màggee ñu ne la sa yaay caga la woon. Ñun noonu la ñu Yàlla bindee. Mu di ko métti di dox ak a waay. Ngeen na ko tontoo sëriñ nee na na nga dem def test ADN, bu dee yow la nga jël sa doom te laajuñ la lu mooy mu am kayitu juddu mën a jàngi, bu dee du yow nga dem sa yoon. Ndeya bu Sonko daf la bloqué. Ok, numéro Massaly bi 77 la, 637 74 37 mooy numéro am. Woo leen ko, wax leen ko mu dem def test ADN, message leen ko ko, WhatsApp leen ko. Waaw, 77 630 moom la, woo leen ko, numéro boobu la. Ngeen ne ko salaamaaleykum Massaly, tonton Cheikh Ahmed nee na nga dem def test ADN, bu dee yow la nga jël, bu dee du yow nga bàyyi, jarbaatam dafa war a jàngi école. Wax leen ko loolu. Loolu laa bëgg waay, wax leen ko ko, wax leen ko ko mu dégg ko, daf ko war a dégg. Daf ko war a dégg. Abdou Massaly, tey dégg naa sa waxtaan ak suma sœur, wax nga lu rafet. Rafetal ak bëgg mbokk rek moo la ci dugal. Massaly, yal na Yàlla fay la yiw. Li nga wax yëpp dégg naa ko, ni nga ko waxee noonu laa ko déggee. Yow xam nga li nga wax, mama mi nga ko wax xam na li nga ko wax, man xam naa li nga wax. Lu rafet la, yal na la Yàlla fay. Boo fekkoon yonantu yowmal xiyam doo ruus ci li nga wax. Duma fi nekk nag di nettali li nga waaye yow xam nga, man xam naa, kan ko wax xam na ko. Yal na la Yàlla fay. Su Massaly meloon ni yow, coow li du yegg si fii. Waaye sa wax rafet na, yiw na, wax ju baax la. Waaw, boroom leeli caga bii nag, lim def ñaaw na, metti na, bon na. Ba pare tuumal na ci Daam Seen, te loolu rafetul, baaxul. Su la Yàlla boolee ak jigéen muy xale ngay kilifa, neex-neexu bajo neexuta muñ, neex-neexu jigéen neexuta muñ, ñun ñëpp góor leen. Waaye soo ëmbalee nangul. Waaye ëmbal jigéen, yaay ji topp ci ba génn àddina, xale bi màgg warta jàngi, nga bañ koo reconnaître, du am benn kayit. Man lii rek moo ma naqari. Ba tey Massaly du yow ëmbaloo ko, mais demal def test ADN. Lii kay simple na. Man ñëw ma fi naan la nii nga ko kattee nangam, dafa war a lii, dafa war a lële, waxuma loolu de. Ma ne nga ñëw ci laboratoire bu libre, mu am ay seede, nga jël sa deret, jël deret xale bi, bu dee du yow mu jeex. Lii de laa wax man, lii laay xeex man, méttiwul de. Yàlla moom def na test ADN, sa ŋaam yi ku ko xool, xool ŋaam yi sa doom ji Ndey Mari, xam ne yaa ko jur yow. Waaw, ku la xool Xool Ndeye Marie, xam ne yaa ko jur. Loolu moom leer na ma, yaa jur Ndeye Marie. Yàlla def na test ADN am ba pare. Yàlla moom def na ba pare. Nit ñi kay lañuy xool. Léegi dama bëgg rek, dama bëgg ngeen woowal ma Massaly, yéen ay mbokkam, yéen ay xaritam. Li ma bëgg yomb, jafewul. Xale bi daf ne moo ko biiral, moom mu ne biiralu ko. Yaay xale bi fay 350 000, ñu jël dereti xale bi pour jël deretam def test ADN, mu daw fay téléphone yi, ñëwut. 7 at ba tey ñëwut. Liñ bëgg rek mooy mu dem def test ADN. Lu ADN bi wax dëgg la, waaye lii dafa jafe. Fu ngeen ko fekkati muy wax wala di mitin, na leen ko demal def test ADN bi. Na dem def test ADN. Lii rek laa laaj. Kenn forcé wu ko, moom la wala du moom. Na bañ, waaye na def test ADN. Na dem def test ADN, mu yomb, mu jeex, amul leneen. Ah, xaaral ma xool ci demande ndax am na.
Kaa bi dama ko yàgg a bëgg, wallaahi.
Lu tax nga yàgg koo bëgg?
Ndeye Marie dafa nekkoon ci man. Yaa am inscrire ko fii la njëkkee defee CI Thiès.
Ci yow, waaw.
École privée bu baax, yaam di ko fay, am jom nag, doon xale di liggéey daan dooleem. Yaam nakar lu ko ba dee. Yaam sunu ñaari maamee bokk ndey ak baay, mu doon xale bu am jom.
Oh.
Moom mi may dégg xam na ma bu baax a baax. Yaam nakar lu ko ba dee. Ndeye Marie boo ko xoolee xam ne Massaly ko jur, ba ci sàkkar yaram dañ ko nduroo ba ni ñuy waxee.
Oh.
Defalu ko dara ba mu juddoo ba tey, defalu ko dara, ba ci fitu gaynde bi papa ji la ko jël. Benn lañ. Fit bi ci papa ji da ci xale bi benn lañu. Boo leen gisoon xale bi da ngeen tudd Yàlla. Boo ne ko noo tudd, ma la Ndeye Marie Massaly.
Oh.
Massaly su ko bañee day wax lu ko neex, te boo nee jàkk xale bi xam ne moo ko jur, bañ na ko ba rakkam la ko tuddee.
Oh.
Moom jur na ko wala jur ko, na dem def test ADN. Déjà leer na boppam ba pare.
Man de lu rek laa wax.
Famille bu baax la ñu bokk, ku ñu gënu Sénégal gënuñu. Yaayam doon xale, mel na mu war a mel, am jom lool. Xale bu ko xool doo wax sa waxi daam seen Massaly ko jur, mooy baayam. Waaye am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur, moo gën a xam ne moo jur xale bi. Te doo weere bu xam ëllëg kan moo lay weeri. Benn lañ. Ndeye Marie ngi nii, maa ko yor, maa ko dugal see yi. Yaayam di ko fayal école privée bu baax. Papam defalu ko dara, lu mu am yaayam la. Bu mu juddoo ba tey moo yaayam la. Ba ni yaayam gaañoo, yaayam da ko nakal ba ñibbi àllaaxira.
Ndeysaan.
Kii di nga ko xool di ko Massaly papam wala du papam, benn lañ. Boo ko gisee sax xam ne moom Massaly ni mu nduree Massaly, ay propre doomu Massaly sax nduroowuñu ak moom. Ba ci fit bi, dëraay beeg sàkkar Yàlla bi, xale bu reetaan nga xool bi gémmiñu Massaly da ngay tudd Yàlla, benn lañ. Xale bu koo ko gisee bi ma ko yoree ku mu génn danga naan ki xanaa Massaly papa, jarut sax wax parce que dañoo nduroo. Ak day dal de. Yaayam doon xale ndax mi ngi may dégg, am jom lool, nangoo liggéey, lu mu am bokk na ko ak ay rakam. Mama daa daw ba dee, lu mu am bokk na ko ak yaayam, bokk na ko papaam, bokk na ko ay rakam. Mais Yàlla na leeral lépp, te Yàlla ngi commencé sax di leeral.
Xoolal li.
Da gis Ndeye Marie mi nu mu mel yaayam la, lu mu sol yaayam la. Massaly defalu ko silib sax, mosoo koo jëndal.
Mais kii Massaly la.
Benn lañ. Yaayam ñibbi àllaaxira, yaayam ñaaño noonu la ci sonnee woon. Yaay mama da cee sonn ba bëgg a dee, lu ne daw na, lu ne def na ko ci. Massaly bañ rek ak day dal. Massaly gisagul dara nag. Kii di nga ko xool naan du Massaly. Kii nduroo moom ni mu nduree Massaly sax jaru test, dafa àtte boppam ba pare.
Li jarul test dafa leer ba pare.
Man Massaly nu mu mën a toroxalee yaay mama, di ko mettitloo, di ko yéegloo, ko wàccee ba mu génn àddina te yaramam dawul te mu ne jullit la.
Aka koo metti, aka koo metti. Da ko ñaaña da koo metti lu ba ni mu deewee, da koo metti lu bëgg test chaque jour bu wax ko. Li jarul test, seex bi, li jarul test li dafa leer, jarul test. Mais li woo war a jeex Sénégal te du mama gis Massaly ñi muy ëmbal di ko bañ dafa bari te Yàlla da koy àtte, doom yëpp a nduróo. Mais Ndeye Marie ni mu ko ci nduróowee amut. Ñun famille bu baax la ñu bokk, famille bu ñu am jom, nangoo liggéey, ku ñu gënu gënu la. Man mama maa ko xam, lu yend ci moom fanaan ci man. Sama rakk la, sama xarit la, am jom lool ak koo metti. Mais du dara ndax takk na diggam, liggéey na, xamee na bu baax, ràññee na. Waaye Yàlla day leeral Massaly, Yàlla dañuy àtteeg moom.
Bébé Fall, loo bëgg a wax nga ne?
Mama de, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Xari Njaay moomu di wax sunu cousine la. Lépp metti nañu billaay, dama mënuma sax wax. Barki Seydina Mohamed. Massaly lu mu def dafa ñaaw. Dafa ñaaw, mu metti ñu. Ñu nekk fi. Massaly jàppalew ñu, jël xale bi wutalu ko sant. Ñun dañoo, man xaw ma sax lan laa mën a wax, xaw ma ko. Billaay xaw ma ko. Affaire bi Thiès la ma fekk, maa ngi nii Thiès depuis sànq ba tey maa ngi si live bi. Xale bi lu mu dund, souffrance bu mu dund moo metti. Xale bi nekk na Thiès sonn, seen waa kër du dara, du dara lu ñu joxe. Yaay ji di sonn, mënuma wax.